Janta ngi jooy Maam Cerno Ibrahima, weera ngi jooy laylan ba daaba hiima.
Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke, ñu gën koo xam ci Borom Daaru, waajuram bu góor nekk Maam Mor Anta Sali Mbàkke, waajuram bu jigéen Soxna Faati Isa Diop. Moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke ak ku tedd ki Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ñoo bokk benn waajur bu góor, te mooy Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Ñoom ñaar sax seeni ndey ñoo bokk benn ndey, Soxna Jaaratulahi Buso Mariama. Maam Asta Waalo moo nekk waajuram, Ahmadu Soxna Buso moo nekk waajuram. Soxna Faati Isa Diop, Soxna Absa Mbàkke moo nekk waajuram, Ahmadu Soxna Buso moo nekk waajuram. Tey jii tolloog li nga xamante ni moo nekk 15 ci weeru baraxlu, ñu di ko màggal foofee nga xamante ni moo nekk Daarul Muxti. 1283 ci gàddaay gi la daal di gën a àdduna, moom Maam Ceerno Ibrahim Mbàkke, foofee nga xamante ni moo nekk Poroxaan, dëppoo ak
1862.
Moom Maam Ceerno Ibrahim Faati Mbàkke, waajuram bu góor moo ko dal Alquranu Karim, mu nekk Maam Mor Anta Sali Mbàkke. Gannaaw bi la ko jébal ku tedd ki Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, mu jàngal ko Alquran, continuel ko am njàngam. Gannaaw bi la ko daal di jàngal téere xam-xam yu baree bari, waaye tamit daal di ko yar. Maam Ceerno Ibrahim Faati Mbàkke nekkoon ku bëri woon xam-xam lool, ku xéroon lool ci xam-xam. Loolee tax waral na mu jàngal ñu bëree bëri ci yoonu murit ay kàngam, bokk na ca Cheikh Moustapha Mbàkke Al Karim ak Serigne Mouhamadou Fadal Mbàkke. Moom Maam Ceerno Ibrahim Faati ñu gën koo xam, moom Maam Ceerno Ibrahim Faati Mbàkke ñu gën koo xam ci Borom Daaru, nekkoon na ko nga xamante ni ku tedd ki ku ko wóolu woon la, joxoon ko yitte, bàyyi woon ko xel bu baax a baax, dénkoon ko yu bëree bëri, moo tax na sax mu defoon ko loo xam ndeyjooram, mu koy wuucu ci yu bëree bëri. Moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, bi muy dem ci tukki bi, njaboot gi yëpp Maam Ceerno Ibrahim la ko daal di dénk. Moom Maam Ceerno Ibrahim Faati Mbàkke nekkoon na jaamukat suñu Borom subhaanahu wa taala, saxoon ci jaamu Yàlla. Wax nañu sax ñaari yoon la mos a tiim ci ak dundam, te ba mu amee ndox fay na ko. Mu nekkoon ko nga xamante ni ku daan bay la, daan ñoral lu baree bari, jox ko addiyee ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Nekkoon ku bari woon yërmande, lewat, baaxoon, daan dimbali jullit ñëpp ci li nga xamante ni moom la ko suñu Borom sédd. Moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke nekkoon na ko nga xamante ni ku ñëpp joxoon la cër, mu daan soññee ci yoon Yàlla, daan jàjji mbokki taalibe yi ngir ñu gën a xam suñu Borom subhaanahu wa taala. Ci atum 1895 bi ñu wooyee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul foofee nga xamante ni moo nekk Ndar, la ko daal di wujjile, moom ki nga xamante ni moo nekk Maam Ceerno Ibrahim. Lépp nag nekk loo nga xamante ay firnde la ngir fa ko ku tedd ko tegoon, moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Moom Maam Ceerno Ibrahim Faati Mbàkke nekkoon na ku taqoo woon ku tedd ki, daaw ko bàyyi benn yoon. Ba tax na Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul wax ni moom mi def doon xam kon Ceerno xam ma, xam na ci moom lu kenn xamul, waaye am na ci moom lu kenn amul. Ba tax na Sëriñ Moussa Ka feelu loole ci ay abiyaatam, wax ni su ma mi def doon xam kon Ceerno xam ma, xam na ci man lu kenn xamul, waaye am na ci man lu kenn amul. 15 ci weeru baraxlu ci atum 1320 ci gàddaay gi, tolloog 1902 la gisee ku tedd ki foofee nga xam ne moo nekk Ndar, ginnaaw bu mu jógee ci tukki bi, moom ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Bis boobee nag ñu koy màggal tey jii foofee nga xam ne moo nekk Daarul Muxti. 1912 la daal sos fi nga xam ni moo nekk Daarul Muxti ci ndigalu ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul. Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke nekkoon ku ñëpp bëggoon, ku daan soññ nit ñi ci jaamu Yàlla, waaye ku bëggoon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul, nekkoon ci ay ndigalam, xamoon fu ñu ko féete woon fépp, mu ko daan jëfee ci jëmmi suñu Borom képp tax. Ci atum 1943 la daal di wàccub liggéey, moom Maam Ceerno Ibrahima Faati Mbàkke, ñu gën ko xam ci Borom Daaru, di ñaan suñu Borom yokk ay leeram ci taas ci barkeem, ci barkab Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul.
Wa yaa xalilullahi way saadaama la gétti woon góor ña defuk ndajaama, walaayi saara ngooñi war naa tuuru, ma jooya jooy ba sama gët yi mu.